Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi muuli salaati wasalaatu wassalaamu bilmi'aati ala sayyidina Muhammadin raisi siqaati wa ala alihi wa sahbihi dawi lijabaati wa ala xadimihi Cheikh Ahmad Bamba Mbàkke man fuaduhu konul ayaati wa ala kulli man aatharu waqtafa ila yawmi naridul jannaati. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen daayira Touba Maroc Fathul Ghaffar ñëwaat na fas yéene àndaat ak yéen ci seen émission boobu mu tuddee gëstu diine. Toujours ñu ci ànd ci Aljawharu Nafis, ñu ci ànd ak seen mbokk Moustapha Kay, jàppalal seen mbokk Sëriñ Madické Niang. Koroog ñi ngi taxee woon ci yi nga xam ni julli farata ak julli naafila dañ fay wuute ci nu ñu leen di réparé, naan lii bu amee ci julli farata nii lay demee, mais bu doon julli naafila nee lay demee. Xam naa ku ci bëgg lu gën a la nga delluwaat ci enregistrement bu mujj numéro bu bi weesu. Tey ñu dugg ci leneen, mais toujours rek ci partie bi ñu ne woon mooy njuumte yi ci julli ak nuñ koy réparé. Sëñ bi ne wa kullu man naafilatan amdan qata aw rakaatan aw sajdatan xiina shara taraka minha fal yuidha abada id xatmuha baada shuru'i qad bada. Te fekkee naafila, sëñ bi neen da ngaa dugg ci naafila ba pare, surtout ci waa Maalik ñoom ñooy wax loolu sax, fekkee da ngaa dugg ci naafila ba pare dagg ko, yaa tey dagg ko, tàmbalee julli ba mu neex la rek nga yemale ko fa, wala ci biir julli gi nga bàyyi ab sujjóot wala ab rukon te yaa ko tey bàyyi ko, loolu day mujj doon farata ci yow abadan, da nga koy daal di julliwaat julli googu. Da ngaa jugoon toog ba mu neex la rek nga julli timis ba pare, toog ba mu neex nga bëgg a julli ñaar rakka, daal tàmbalee julli ñaar rakka, dem ba ci biir nga dagg ko, wala ci biir ñaar rakka yi nga dem ba ci biir ay naa ay yenn sujjóot ak rukon yi defoo ko te yaa ko tey, naafila googu da nga koy daal di mottali ba abadan, ndax ba ñoom mooy naafila, loolu mooy xëli naflu yalzamu bi shuruu, foofu lañu wutee ndax naafila dugg gi nga ci dugg day tax mu war wala du war. Bu dee ci Maalik bi day tax mu war, kon ci ñoom moom bu bañ a foowee diine ji, boo duggee ci naafila dagg ko day daal di doon farata yow, il faut nga fay ko, il faut nga doon loo xam ne da nga ko ñëw julliwaat. Mu demaat ci leneen ne wa zu tanahudin ida lam yantiqa bil xarfi la shay alayhi mutlaqa. Ki xam ne tamit day bobbali noonu, fekkee bobbali tuddul dara, tuddul araf, génnewul lettre, génnewul son, tamit dara nekku ci, dara du ko ci fekk. Léegi nag mu duggaat ci yenn cas yi nga xam ne yu jara bàyyi xel la. Mu ni wa in saha al imaamu bin nuqsaani aw ziyaadati min an nisyaani wa anta xalfahu fa sabbixanna bi yaa ayyuha almaamumu kay yantabih. Mun fekkee da nga nekk ci julli ginnaaw imaam, imaam daal di juum, moo xam dafa juum wàññi, moo xam dafa juum yokk, te fàtte tax mu def ko, yow mi ci ginnaawam na nga ko sàbbal, mooy na nga wax subhanallah. Bu dee góor moo nekk ci ginnaawam na wax subhanallah, bu dee jigéen na tàccu ngir imaam xam ni am na lu xew, mu daal ci bàyyiwaat xelam. Mu tàmbalee détaillé nag juum ci mën a am diggante ci imaam fekk am na ñu muy jiite ak nuñ koy réparé. Muy nu wa in yaqum min rakaatayni qabla an yajlisa man amma fa aydan sabbihan, lakin ida faarax ardan bi yadi wa rukbatin faltaq fihi ya muqtadi. Nee na fekkee imaam day julli ba mu yàgg mu am ñaar rakka, dafa war a toog. Imaam buy julli tey ci timis mu am ñaar rakka, wala ci julli bu mu mën a doon mu am ñaar rakka, dafa war a toog. Léegi toogul na mu daal di jóg uti kaw, boo ko gisee muy jóg rek nee na nga ko sàbbal. Waaye nag fekkee dafa bañ continuer, maanaam tàqalikoona ay cëram yëpp, maanaam loxoom yeeg óomam yëpp tàqalikoona suuf mu jëm uti kaw, léegi li ngay def rek mooy jógal nga topp. Ndax boobu waxoon nan ci numéro yële weesu ne am na ñaari solution. Ne fekkee da nga yow kese da nga doon julli, wala sax ak imam bu ci mën a doon ngeen doon julli, bu ngeen demee tey ba tàqalikoog suuf si carrément, bu la neexee mën nga continuer, bu la neexee mën nga ñëwaat après nga sujjóot ba'da salaam, boo neexee mën nga continuer après nga sujjóot qabla salaam. Xëy na imam tamit bi nga ko sàbbaalee mu bañ continuer, loolu la programme après muy sujjóot ba'da salaam, kon jógal rek nga topp ko. Nee nag waqum ida jalasa fi l ula al imam aw rakaatin salisatin walan tulaam, ay laa takun maa al imami fi l julus li annahu gayra mahallin lil julus. Waaye nag léegi fekk imam dañ ko war a topp, mais nag am na tey jumte yu rëy yu muy jum bu ko ca topp. Fekkee da ngay ànd ak imam, bu amee benn rakk, benn rakk muy def day jóg, benn rakk bu ko amee imam amee lu muy def day war a continuer. Moom am benn rakk toog mel ni kuy taaya, bul toog ànd ak moom, bul boo tey bul toppal ko te Toog xaar ko ci, demal jóg xaar ko ci kaw, ndax foofu kenn waru faa toog. Bu amee ñetti rakka tamit waru faa toog, moom mu toog moom imam ba tey bu ko toog, jógal sabal ko xaar ko ci kaw. Normalement foofu amul lu mu fay def, dafa war a jóg rek fekk ci leen ci kaw. D'accord. Mu ni wa in imaamun fi rubaa'i sajada waxidatan faqat li sahwin warada fa sabbihan bihi wala taqum maa ma lam taxaf aqdu rukuin fatbaa summa fi thaniyatin aw rabi'atin la tajlisanna ba'da dhalika ma'a fa zid ida sallama uxra badala min allati alqaytaha fima xala wa baaniyan kun wasjudan qabla salaam li jamci nuqsaanin wa zaydin al kalaam. Amma jamaatun fa nadbun lahum taqdimu waxidatin yutimmu bihim. Li beneen kaala mu ni fekkee imam day julli ba mu yàgg mu daal di jóg daal di sujjóot benn sujjóot, dafa juum au lieu que mu sujjóot ñaari yoon mu daal di sujjóot benn sujjóot. Mu ni boobaa bu ko sàbbal ko te bu ko topp. Imam léegi da doon julli ba mu yàgg, rakka baa ngi nii mu sujjóot benn sujjóot kese, dafa waroon sujjóot ñaari sujjóot. Léegi bi mu sujjóotee benn sujjóot mu jóg dem ci benn rakka ba ci topp, nee na bu ko topp sàbbal ko te xaar ko, bu ko topp nag bu ko topp sàbbal ko di ko xaar. Fekkee bañ na bañ laa faale continuer jàpp ni moom xëy na jàpp nañ sujjóot na ñaari yoon te yaa ngi koy toog di ko xaar rek, toog moom ma ngi ca benn rakka ba. Boo fàtte boo gisee ne imam daal dogo na dootul ñëwaat ba bala mooy rawee beneen rakk ba ci rukon yooyu jógal nga fekki. D'accord. Léegi nag boo ko jógee fekkee bu ñëwaatee continuer di julli ci ñaari rakka wala ñeenti rakka, bu toogee yow bul toog, bul toog, bul toog, bul toog ànd ak moom. Te bu julli gi pare yow jàppoon nga ni yéen yaa imam benn sujjóot rek ngeen defoon, moom jàpp na ni sàbbal nga ko faale wala, c'est-à-dire kon dafa mel dafa jàpp def na ñaar. Léegi yow mi mu leeroon ni yow leer na ne moom benn sujjóot rek la def, kon rakka boobu ñu sujjóot benn sujjóot moom du rakka bu mat, kon yow pour yow rakka dañ ko sànni. Kon yow bu imam sujjóotee bu imam sëlmalee jógal yow nga daal di indil sa bopp beneen rakka, jógal nga daal di indil sa bopp beneen rakka, te boo paree nga sujjóot qabla salaam. Li tax ngay sujjóot qabla salaam?
Mooy rakk bi mouvement
Mouvement bi nga def mooy da nga koo sànni ba pare tamit te da ngaa tamit ah.
Mouvement bi baax na la indi.
Non, fii fa qabla salaam ngay sujjóot.
Comme cas bi ñu delluwaat rakk bi.
Rakka bi ñu delloo Mooy mouvement bi tamit fi imam doon toog te toogoo fa.
bi ñu delloo. ak Waaw.
Muy wàññi yooyu nga def tamit jógal nga dem tamit nga sujjóot qabla salaam, ndax sëñ bi naan li jam'i nuqsaanin wa zaydin, da ngaa yokk da ngaa wàññi. Léegi nag fekkee da ngeen a doon mbooloo, yéen ñëpp ngeen ànd ci ànd, yéen a ànd contre imam, maanaam yéen ñëpp ñu nekk ci ginnaaw imam, imam dafa sujjóot benn sujjóot jóg di dem ci leneen, yéen ngeen sàbbal ko faalewu leen, mu continuer continuer ngeen dem ba julli gi pare, yéen pour nam rakka boobu matul, kon da ngeen ko war a changer, da ngeen ko war a changer. Sopp ku ne mën ngeen jóg ku ne mottalil boppam, waaye sopp nañ ci yéen ngeen désigné waat ci par junju nii rek ngeen désigné waat kenn ci moom mu jiite leen rakk boobu ngeen pare toog, te bu ngeen paree ngeen sujjóot qabla salaam. D'accord ah, d'accord. Mu ni in sajdatan salisa, boobu mooy imam foofu mooy imam dafa wàññi woon benn sujjóot, fii nag day yokk. Nee na in sajdatan salisatan aw rabia zaada imamuka fala tasjud maa bal sabbihan bihi wala taji bima yakunu fi salaati zaydan ulima. Fii nag imam dafa sujjóot ñaari yoon war faayam di dolli ñetteelu sujjóot wala ñeenteelu sujjóot, mu leer na moom mi ngi dolli, bu ko topp. Leer na moom imam mi ngi dolli, bu ko topp ca loolu muy def, sàbbal ko rek te xaar ko, mais bu ko topp. Léegi nag bu paree nag buy sujjóot moom imam baada salaam da ngay sujjóot ànd ak moom, donte sax yow juumoo bi muy juum, mais bu ko topp ci sujjóot ba sàbbal ko rek. Bu la leeraa ni ñaari sujjóot la war def ci benn rakka, moom mu jëm ñett jëm ñeent, bu ko ci topp. Wa ila ziyadatin qaama al imam tabi'ahu muqinu mujibu al qiyam wa misluhu du shakki fihi wa jalas min man ziyadata tayaqan fa qis. In jalasa al mamuuru bil qiyaami aw qaama man ujlisa fi l kalaami Fa batalat salaatu kullin minhuma fi suratayni inda man qad fahima. Léegi imaam dafa julli ba julli gi mat, ñun ñi ngi nekk ci ginnaawam di julli. Imaam julli ba julli gi mat na, léegi imaam jóg di dolli beneen rakka. Imaam jóg di dolli beneen rakka, dañ koy sàbbal. Buñ ko sàbbalee imaam continué jóg. Léegi ñun ñi ci ginnaawam, kum leer ni boo man da ngay teel a fii, da ngay teel a jël sa décision, ndax dafa am lu ci topp après. Kum leer ni imam mii day yokk beneen rakka, maanaam timis la ci misaal, jël benn julli ndax mu gën a leer, timis la ñetti rakka la, imam jóg dem ci quatrième. Kum leer ni imam mii day yokk dem ci quatrième, ba nga toog ne duma ko topp, ndax bu fekkee day yokk waroo ko topp ci li muy yokk, nga toog ne doo ko topp, toog nga. Léegi ki nga xam ne nag leeru ko jax-jaxe daal, kon na topp imam, daal di jóg moom topp ko. Ki ko leer ni tamit moom, ki ko leer ni tamit moom fi mu toll nii imam moo nekk ci dëgg, imam yokkul, mais bi mooy troisième bi ci timis, kon tamit na jóg ànd ak imam. Léegi ba ku nekk jël sa position. Léegi bu ngeen jëlee seen position ba pare, ki nga xam ni moom leeroon na ko ni jël dafa toogoon, leeroon na ko imam mii day yokk quatrième, saa yi demee ba xelam jixi jaax mu jóg fekk imam julleem yàqu na. Ki nga xam tamit dafa jógoon jàpp ni imam moo nekk ci dëgg, dem ba mu yàgg xelam jiixi jaaxa ne ah gars yi ñoo wax dëgg de, mu daal di ñëwaat toog, julleem yàqu na. Kon ku nekk position ba nga jël continuer ca, waaw continuer ca. D'accord. Bu fekkee loolu day fekk ne imam dafa jóg di indi beneen rakk boo xam ne bokkul julli, bu dee ñeent yi mu jóg dem ci cinquième, mu leer ne imam mi ngi dem ci cinquième, nga toog bañ ko faale, sàbbal ko ba toog bañ ko faale. Am na ñoo xam ne seen xel day sikki sàkka, moom dañoo war a topp imam. Mais daal ñi nga xam ne daal dañoo toogoon, bu ñu demee ba mu yàgg ñu changé décision topp imam, seen julli yàqu na. Ñi nga xam ne dañoo toppoon imam jug taxaw, bu ñu demee ba changé décision ñëw toog ànd ak yeneen gars yi, seen julli yàqu na. Ku nekk la nga daal di jël rek jël ko mu continuer. Te bu fekkee léegi imam pare na, daf ñu daal di discuter xool ndax dafa yokkoon wala dafa kii ak yooyu. Loolu lay wax ci lu mel noonu lay wax ci biir ñëw. Nee na in sallama al imaamu min qabli kamal salaatihi li sahwihi duna dalal sabbaha man fi xalfihi bihi fa in saddaqahu bi ilmi nuqsaanin yain salaatahu kammala summa ba'da salaamihi sajada nilna rushda wa in taraddada ida ma uxbira sa'ala adlayni likay yuqarrira wa jawwazu alkalaama lil adlayni xiina idin bi daaka duna mayni lil xabari alma'suuri an siqaati fi sha'ni dil yadayni fi salaati wa in tayaqana kamalaha al imam fa amalun ala yaqinihi yuraam wa tarkuhu ma shakka fihi in lam yaksur unaasun xalfahu falta'lami fa in yufidhu alxaqa axbaaruhum yatruk yaqinahu wa yarji lahum. Léegi bi imam dafa jékki-jékki rek, ngeen baal ma, imam dafa jékki-jékki rek sëlmal. Bi mu sëlmalee julli gi matagul, maanaam dañuy julli tisbaar, imam am ñaar rakka daal di sëlmal, wala ñuy julli timis, imam am ñaar rakka daal di sëlmal, kon julli gi matagul, dafa juum rek moo tax mu def. Léegi ñi ci ginnaaw imam nan ko sàbbaal, buñ ko sàbbaalee mu daal di ànd ak ñoom, xam ni fa gars yi fàttali ko, parce que bu ñu waxee subhanallah sa xel war naa daw lu xew, nga gis ni julli gi da ngaa sëlmal te matul. Ñoom duñu wax de, boo sëlmalee rek dañ lay sàbbal wax subhanallah. Fekk gis nga imam nga daal leen fàttali, daan gestu leen, daal di xam ne affaire yi matul, kon da ngay daal di jóg indi, imam day daal di jóg indi li manqué, te ba pare ñu daal di sujjóot ñoom ñëpp,
Kii bi xam la.
ñu sujjóot baada. Lu tax
Ah, kii bi mu yokk sëlmal bi baax na, ba mu wax baax na.
sëlmal ba mu defoon asalaamaaleykum ji mu waxoon te bokku ci, après mu jóg yokk julli gi, jóg mottali julli gi, day sujjóot baada salaam ndax loolu. Léegi nag imam mooy fekkee dañ ko sàbbal rek mu d'accord ak gars yi, léegi dañuy def sàbbal ko d'accord ak ñoom. Imam bu ñu ci sàbbalee d'accord ak ñoom, dagan na foofu, ñu ngi ci biir julli gi ba tey, julli gi pareegul, subhanallah subhanallah, imam daal di moom julli gi mat na. Léegi dagan na mu gestu laaj ñaar ñoo xam ne ñu wóolu la ci ñu ay ñaar ñu màndu, ñaar ñu baax daal, ñoo xam ne julli ñor na leen, teg ci xamee na leen jikko ju baax daal, ñoo xam ne daal luñ fooyee yu ni mel. Na leen laaj ne disee ñaar ne Maam Mor ak Makumba, nu ngeen lu ngeen ci xam, na nga wax olof ak arab ak joor ak lu ñu mën a doon, ñu ngi si julli gi ba tey. Ñooñ dagan na boobaa ñu wax ne ko ah imam, waa gaa yi wax na dëgg de, ñaar rakka da nga julli te ñett nga waroon julli comme timis la. Ba pare imam bu ñu doon ko wax loolu ba pare moom daal mu jàpp ne daal moom julli na ñetti rakka daal.
Boobaa tamit ñu mu jàpp ni julli ñetti rakka, na jàpp ca lam jàpp rek, na jàpp ca lam.